Xam nga, Afrique dafa am ngelaw lu fi commencé dugg, te ngelaw loolu noonu, maanaam nit ñi mënuñ ko xeex ndax lu war a am la. Afrique dafa commencé fippu, ni ñu ko mën a waxee, fippu jóge ci nooteel bi nga xam ne Occident yi, pays occidentaux yi noot nañ ñu ko, maanaam di ñëw fii di jël suñuy ressources di yóbbu. Ndax da nga fa am ay faits yu am ci semaine bële génn. Ki nga xam ne mooy président Russie, Poutine, dafa organisé woon benn sommet, tuddee ko sommet Russie Afrique. Njiitu réew yi daje fa. Xam nga ne bu yàggul am na coup d'état Burkina. Avant Burkina am na Mali, après Guinée, après Burkina soog a ñëw. Niger nag mooy bi nga xam ne tey moo mujj.
Moo mujj.
Ci biir sommet bi, président Burkina Ibrahima Traoré dafa ne moom dafa am problème, maanaam génération bu mu maaseel. Ñu fàttali ne moom 35 ans la am, militaire la. Mu ne génération am dafa am question yu ñuy laaj boobu ba léegi te amuñ ci ay tontu. Mu wax ci wax bi, mu tënk, ma tënk ko, mu ne comprendre lu tax suñu njiit yi bu ñu demee ci tubaab yi di yelwaan, di mànje, te ñun Afrique ñu am bépp ressource. Mu wax ko ci soleil, wax ko ci ndox, wax ko ci lu bari. Macky Sall jël tontu ko ne ko ñoom demuñu pour yelwaan. Da fu ñuy dem dañuy wax ci partenariat boo xam ne Afrique da ciy gis boppam, keneen ak keneen. Mu nekk discours ñaari génération. Léegi nag loolu tey moo wal si fii. Afrique dafa am vent bu fi dugg boo xam ne muy vent de changement. Léegi peuple bi ñooy réclamer seen indépendance, malgré bu fekkee ne occidentaux yi jox nañu suñu indépendance ci kayit, mais dañu continuer noot ñu ci wàllu ressource.
Dëgg la.
Léegi nag askan yi ñooy laaj indépendance. Moo tax bu njëkkoon da nga gis coup d'état am, dëkk bi yëpp frustré toog, mais léegi coup d'état bu amee, dëkk ba ñooy génn di tàccu ñuy def coup d'état. Kon y a problème. Léegi nag CEDEAO war a def face ak crise boobu dugg Afrique. CEDEAO nekk kuréel boo xam ne pour man dañ ko war a tëggaat, ndax mbir boo bëggee am crédibilité ci ñi ngay administré, waaw, dafay fekk yow sa bopp, maanaam sa kàddu am lu muy jar. May fàttali ne ñun fii Sénégal dañ ci am cas yu bari, muy kaawu Karim Wade, kaawu Khalifa Sall ak parrainage bi ñuy wax, bi nga xam ne CEDEAO dafay wax ne baaxul. CEDEAO dafa ne parrainage Sénégal baaxul. Bi ñu waxee ne nañ ko arrêté fii, ministre yeeg waa pouvoir bi ñëpp a génn di réclamer souveraineté Sénégal, ne CEDEAO kuréel la boo xam ne kuréel bu am la, mais Sénégal c'est un pays souverain et que dañu am suñuy loi ñuy doxal.
C'est vrai.
Waaw, boo mënee loolu, mën ko ci lii. Ndaxte bi CEDEAO di dem di dugg Gambie, dañ waa Gambie ñoo bëggoon jug Yaya Jammeh jóge fa. Bi ñuy dugg dañ leen di tàccu. Mais tey CEDEAO bu lëkkaloog ak yenn pays yi, Sénégal bi wax day yóbbu ay soldats rek nangam nangam, déjà dinañ mettre en danger suñu compatriotes dafa nekk. Mais bu ñu demee dañuy xeex ak waa Niger. Non seulement dinañ xeex ak waa Niger, dinañ xeex ak waa Mali, dinañ xeex ak waa Guinée, dinañ xeex ak waa Burkina.
C'est ça le problème.
Te nag Algérie mu ngi ciy wax, Russie mu ngi ci ginnaaw, mu nekk mbir mu compliqué. Moo tax ñun Afrique war nañu bañ taal guerre suñu diggante.
Dëgg la.
CEDEAO na xoolaat crédibilité boppam, ndaxte ci biir CEDEAO daf ci am ay faits yoo xam ne dafa am te ñoom réglé wuñ ko. Alpha Condé nekk na biir CEDEAO di def troisième mandat, CEDEAO ne tekk di ko seetaan. Alpha Condé di rey askanam ba niñ ko jëlee foofu coup d'état. Xam loolu baaxut.
Baaxul.
Alassane Ouattara amul droit def troisième mandat, mu laaj troisième mandat, CEDEAO waxul dara. Xam nga, bu fekkee ne da ngay combattre injustice, bu fekkee dafa am ñu bokk ci yow sa kuréel di ko teg seen askan, boo kaasee nit ñi ànd ci ak yow, bu ëllëgee bu leneen xewee boo kaasee nit ñi mën ci ànd ak yow. Moo tax CEDEAO déjà moom moo am problème. Te li may wax nag, ministre bi démb ci communication bi daf ci def ay erreurs yu bari, ndax ministre bi, ministre des affaires étrangères, yor kàddu Sénégal ci wàllum jëflante bitim réew, warul wax ni coup d'état dafa soof.
Ah bon?
Waaw, dafa dem ba ne coup d'état yi dafa bari léegi te dafa commencé soof, te loolu waru ko wax. Loolu du kàddu kilifa. Ña nekk seen dëkk dañoo souverain. Bu ñu defee coup d'état seen dëkk, askan bu ànd ceeg ñoom, ndax peuple bi moo légitime ah.
Coup d'état safut de, Modou.
Waaw, déedéet, coup d'état kenn du ko kii, kenn du ko daganal.
Coup d'état lu soof la de.
Déedéet, sooful.
Bëggu ko.
Mais kenn du ko daganal, kenn bëggul coup d'état.
Mais dafa soof.
Mais quand même li tax mu bari Afrique, maanaam ñi ñu fal démocratiquement ñuy jiite, il faut ñu taxawal seen askan.
Dañuy xeex
Gis nga Niger, dëkk bu am richesse la, dëkk bu bari richesse la.
Loolu moom am na.
Bu nekkee ñoom nit ñi dañoo màgg di gis richesse boobu te ñuy gën di pauvre, ça c'est un problème, du problème mu Niger kese.
Dëgg la.
Léegi nag luy raam la di ñëw, Yàlla bu mu agsi fii. Moo tax ñu war ko gérer de manière intelligente. Manière bi ñu ko war a gérer mooy ku ñu fi fal démocratiquement, taxawalal sa askan, ressources yi na des sa askan. Bul fexe tubaab bi ñëw di ko jël, ndax loolu boo amee ëllëg li dal Niger, dal Burkina, dal Mali.
Fii jërul ñaan, sun mag ñaa ngi fi. Sun mag ñaa ngi fi, ku demee ni maam El Hadj Malick, maam Borom Touba, maam Ñooñu ñëpp nekk fi.
Waadu ñu sànni ñu ñaan bu dara naree
Waaw, foofu moom fii moom coup d'état jurul nga naan yàlla na bu fi egsi ak nga naan.
Macha Allah, Modou.
Jurul sóoraale ni nga waxee ni daa mel ni da ngaa jàpp ni day am fii.
Assane, waxuma ne coup d'état daf fi am.
Ah, mais ni nga waxee ni di ñaan naan.
Coup d'état kenn ñaanu ko. Maanaam coup d'état, instabilité bi muy andi ci dëkk, maanaam kenn ñaanu ko.
Dëgg la de.
Ndax coup d'état fu mu am dina am instabilité boo xam ne militaire bu ñu jëlee pouvoir bi, le temps ñuy organiser wu, dëkk ba dina dem au ralenti, ñiy investir dootul nangoo investir, tourisme dootul dox, dara dootul dox.
Kay dara du
Kon coup d'état kenn ñaanu ko. Mais dama ne sunu réew yi, il faut ñu xoolaat ni ñuy gouverner seen askan. Loolu ku ko deful, mais après lii mooy ñëw. Kenn ñaanu ko nag. Moo tax suñu njiit yi, xam nga tey bu ñu demee ba sommet Russie, ñaari président taxaw, président Macky Sall bi nga xam ne 1961 la juddu ak ki nga xam ne 35 ans daanaka mën na nekk doomam, mu leen di taxé de mendiant, de yelwaankat, ba moom muy jug na ñun ñëwuñu pour mànji. Loolu ay wax la, ndax Macky Sall bi mu waxee ba pare, Poutine ci boppam bi muy résumé, maanaam daanaka Ibrahima Traoré la jox dëgg, parce que maanaam terme yi occidentaux yi di utiliser, ay néocolonial ak lu ne, terme yi ñuy utiliser ak di xeex ay pour benn place. Afrique am ko Waaw, Sénégal, Afrique bu amee benn place ONU, lu mu ñuy yokkal suñu dund?
rek.
Xeex bi du foofu noonu. Nañu fexe contrat yi ñuy signé ak occidentaux yi, ñu fexe maanaam Afrique di ci gis boppam. Afrique moo nekk continent bi ëpp richesse ci àdduna. Léegi ñun depuis des années mënuñu développer.
Macha Allah. Dëgg la, dëgg la, Modou.